Balla Gaye 2 Boy Niang, loo ciy nangu? Boo amoon loo ciy bañ, lan nga ciy bañ?
Ne xam-xam la, waaye gannaaw ba nga balaa ngaa sàkku xam-xam, da ngaa war a dem jàngi ji alxuraan ba fer ijji ba pare. Te ne daa fer ijji ba pare ñoo taxaw di wax xam-xam. Li muy wax yépp xam-xam la.
Wallaay ndeysaan.
Xam-xam nag boo ko yoree danga koy xamale.
Boy Niang am na lu war a mën a moytu ci Balla Gaye numéro 2 wala déet?
Lu baree bari.
Dégguma la de, jëf jël. Jëf jël, Boy Niang am na lu mu war a moytu ci Balla Gaye numéro 2 wala déet?
Lu baree bari.
Lu demee nan?
Aha. Boy Niang numéro 2, dama ko dégg mu ni day jox Balla Gaye 2 mu jàpp ba doyal, mu ni ko jàppal. Pikin gi yépp buñ leen ngemboon, doomi dubal la ci Amor Sakho, ñu naan ko Balla Gaye numéro 2, bëre lu mat 20 combats, matut 20 minutes, ñoom ñépp ñu ngemb leen, ñu yëkkati seeni loxo ñu ko jàppal, benn baaraam bu ko jàppee da leen di sañ xal ñu jaaxaan.
Non, dégguma li nga wax, dégguma li nga wax, dégguma li nga wax de, jëf jël, dégguma li nga wax de.
Allahu akbar.
Jëf jël, lan nga wax léegi? Dellu siwaat ci nga ne.
Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Ñu naan ko Omar Sakho, di ko dàkkantalee Double Less. Dama ne Pikine gi yëpp, mbër yëpp buñ leen ngemboon si benn ngemb, ñu aj seeni loxo ñu ko jàppal, benn baaraam bi bu ko dugalee bu leen sañ xalee dañuy jaaxaan.
Foo teg loolu?
Nees da laa wax léegi ni la bu ponkalee amul doole, wallaay nangu leen loolu. Balla Gaye numéro 2 bu newee amul doole am popp la. Li la nees wax rek mooy Balla Gaye na dem contact yi. Combat bi bu si Omar contacté ni mu war a contacté, combat bi fam daan teg gaay la leen di teg, 2 minutes la koy faxas mu dem.
Non, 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 dégguma li nga, dégguma la, jëf jël de, dégguma la de. Jëf jël, lan nga wax léegi nga ne bu Balla Gaye de contacté, lan nga ci wax?
Dama ne la combat bi bu ko Balla Gaye de xamee dem contact ji, dama ne la fam daan yemale gaay fa la leen di yemale, 2 minutes la koy faxas dem ñibbi.
Man amateur laay waxtaanal wala jëf jël supporter wala kan laay waxal nii kan?
Man ku es ma supporter la nga faatu. Omar dama ko bëgg te Yàlla tax. Bàyyi ko ci la bokk.
Bu ma mu feeñ ci écran bi quoi. Ah.
Déggoo ma de. Man jëf jël ku es ma supporter la nga faatu. Dama lay wax logique gu làmb. Bu doon supporter keroog du ma ni la Bombardier bu jàppee Balla Gaye du doy. Wallahi bu doon supporter.
Mais jëf jël.
Mbàkke.
Ndax xam nga Boy Niang numéro 2, ndax xam nga ko?
Waa càppaacoli bi de xam naa ko. Càppaacoli bi rakee la bu ne pëccët jëm sa kaw diggante asamaan ak ndox mi, lu mu fa fekk lu ne si biiram la jëm. Waaye Omar du ko may. Càppaacoli bi maa ko xam. Keroog ba muy bëreeg Zos dama ne ko seetaanal combat am ak Pape Sène, looy cëppi cëppi ba booy naa ni la cirxit, jàppal ni si biiram nga jëm. Waaw waaw.
Mais dama gis ne Boy Niang joxoo ko benn sens ci digganteem ak Balla Gaye numéro 2.
Daka nawloowut, moo tax mënuma ko jox benn sens. Ñi ñoo ñi yore Boy Niang nawloowuñu Balla Gaye 2, Boy Niang nawloowut Balla Gaye 2. Te Balla da koo nawloo. Lii Balla Gaye def raar na nga dégg ko mu def ko si mbër. Ni tekk ni soow mu ñuy woyal. Ay waay, soow boo ko woyalee ba mu jàpp dax, nga bàyyi ko mu fanaan ñaari guddi, nga tonni dox ga. Mooy Balla Gaye 2 fi mu toll nii. Bu la neexee defal bër.
Ak Boy Niang ni mu nekk, ndax dama dégg Boy Niang ne moo dàq xeex Balla Gaye 2, moo dàq bëre Balla Gaye 2.
Boy Niang bu dàqoon a xeex Balla Gaye 2, Zos du ko juumloo daan ko. Na dem def lecture si ginnaaw. Combat boobu rek laa koy jox.
Dama ni Boy Niang numéro 2 bu bëggee daan Balla Gaye numéro 2 na ni patt dem liggéey ji. Wallahi lii muy def nii daanut Omar Sakho. Waaye Omar na bàyyi xel tamit càppaa coli bi, doomu Pikine bi. Xale la te vitesse am bari na. Xale la te vitesse am bari na. Te it lii nga ma woon barki démb doyuma sa diggante yaag Boy Niang numéro 2. Boy Niang pare na. Boy Niang pare na. Day delaatawu rek fi mu toll nii. Omar a des si pare. Waaye nag un athlète bi am na loo xamante ni bu nekkee si yaramam 2 semaines bu ko fëkkalee da koy gisaat si yaramam. Kon na dem entraîné ji rek. Contact ba os la war a dem. Contact ba os, bàyyi comédien yi muy àndal. Nga xam ne loolu du làmb. Salam Garga 2 mu ngi si ligne bi, ndaanaan yu bare si ligne bi. Laaj leen ku ci ma sa fekk ak man ñuy entraîné, da ngay deen damay jixaat, parce que loolu laa gëm ni moo may may nit ki li koy may.
Mais nag, mais li nga wax, man li nga wax, technicien bu mel ni Boy Niang numéro 2 dajeeg Balla Gaye 2 ci benn niveau boo xam ne nii, nee na moom bëggut a dajanteeg Balla Gaye 2 bu ñaan sedd naag seddul, daa bëgg a dajanteeg Balla Gaye 2 bu tàng jër, Balla Gaye 2 bu fres. Loolu bi nga déggee Boy Niang wax ko ak Balla Gaye 2 qualité yi nekk ci moom, loolu boobu lan nga ci wax?
Dama tiit ni ko yaa ngi bëgg a juumloo suñu waajur ba. Balla Gaye 2 bu feresee la sa papa wax day randu. Dama tiit bi ma déggee mu wax loolu, barki sëñ Bamba, parce que dégol fi mu toll nii jàpp na ni Boy Niang bu dee nelaw sax Omar mënu koo yee, te Omar daa mën a dafa mën a nax Boy Niang ba mu nelaw, mu sàng ko dem ñibbi. Ku dul Boy Niang Omar moo la mën. Bu xamee la ko war. Balla Gaye numéro 2, ku dul Boy Niang bu xamee li ko war moo la man. Ah yow tamit xoolal ñi ñuy coow ci làmb ji. Xoolal ñi ñuy coow ci làmb ji. Dama dégg gaay naan mbër mu la jaaxal wool ko Issa Pouye. Ay bu natt wàccutoon ci kawam ba léegi làmb ji ci digg loxoom lay nekk. Xoolal keroog Omar nam ko def. Xoolal Omar Ousmane Diop. Xoolal Omar Kolifay. Xoolal Omar càppaaculi parcelle gi. Xarañ loo kii arrêté la Modou Lo mu naan la man. Ñuy jóge foofu xalifa général kullu ñëpp ñëw di ko tarbiyu ni ko xaar ñu laax sa ngërëm, mu ni ko déedéet, man mënuma laax sa ngërëm yow parce que motoo ma xalifa. Mu naan ko booy xamal sa bopp, mu ni ko dama laa xam te xamoo ma. Mu daan ko ñaari jël ci benn tàkkusaan. Yékini dëbb naax Balla Gaye numéro 2 dem cabaxal ko. Balla def rotation recul jéggi caxabal ba wéeru ko Yékini jaaxaan. Awaay kuy fontoo Omar ku ne dangaa xamut kuy Omar.
Mais man
Dama la logique de, man Omar xam na ni man faalewuma ko. Bañ déggee déggante yàgg na, waaye dama lay ay qualité nit. Keroog Bombardier bi ma waxee danga maa jëlaat ci suuf ni ma mbir mi yow danga xuloog sa waay wala man la déedéet, damaa xam ne xaj lu mu tuuti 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 bu la xajoowut ci biir kër gi nga xat. Ndaw lu mu tuuti tuuti bu ne xajoowule ci biir kër gi nga xat, te Bombardier xajoowut Balla Gaye. Kon Omar mënut am dara ci Bombardier. Nii laa la ko waxee. Wala ma la waxoon ci Bombardier moo nekk ci Boy Niang. Boy Niang mënut am dara dara ci Balla Gaye.
Kon yàlla mën su ma la déggee lan nga bëgg a wax foofu ne kon Balla Gaye de day daan Boy Niang, loolu nga bëgg a wax.
Yàgg na ya ba Boy Niang du sax ñàkk niin de dina ko def, na xaw a SFU nii rek niin, waaye du ñàkk. Bu ko Omar dee daan du ko yëg. Te.
Tekki gi bari na de. Mais nii la ñëpp di tekkee. Bindal nga denc. Di nga toog ni ah Baye Fall ba ñibbi na wala mu ngi fi. Waxoon na ko de. Bu koy daan nii la ñëpp di def. Tekki gi nga def nii moom la ñëpp di def.
Mais man jëf jël yoon la ma déglu la. Ndax yoon la ma bàyyi xel ci lii ngay wax. Mais man dama am ay qualité yoo xam ne dama ko gis ci Boy Niang. Mu nekk ndaanaan boo xam ne nii day xeexat bu jaar yoon, day bëri bëri bu jaar yoon. Tey nga ñëw jël audace ne Balla Gaye numéro 2 day daan Boy Niang. Kon dinaa taxaw déglu loo xool fan ngay waxee.
Wallahi boo laajee sama yenn gaay keroog Boy Niang numéro 2 ak Sa Thiès, dama wax gaay yi ne leen Boy Niang da koy daan. Gaay yi ne ma yow Sa Thiès moo gën a assuré Balla Gaye. Man leen si kaw li muy bëre Balla moo ko gën a assuré digganteem ak Boy Niang. Barki sëñ Fallou. Yow soxoroo, man it soxoruma. Boy Niang am na ay qualité. Waaye qualité ak quantité duñ benn. Boy Niang si kaw Balla Gaye quantité la yore mais yorut qualité. Waaw. Boy Niang Balla Gaye numéro 2 seen diggante ñoom ñaar qualité ak quantité la.
Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2 qualité la ak quantité.
Ak quantité.
Lan mooy
Léegi nag tegal naa la qualité ak quantité, boo doon jël booy jël. Tegal naa la qualité ak quantité, boo doon jël ban ngay jël?
Non, mais man tey jii jëf jël xamee ma la. Ndax dama xam ne Balla Gaye 2 peut-être bi mu tolloon ba bëri Yékini ne maa mën Yékini te kenn gëmu ko. Balla Gaye 2 peut-être bi mu tolloon ne maa mën Tyson te kenn gëmu ko. Balla Gaye peut-être bi mu tolloon ne maa mën Balla Gaye numéro 2 te kenn gëmu ko. Te mu ñëw def fa preuve fa la peut-être boobu fa la Boy Niang toll.
Ma dog la, yàlla bu la yàlla dog. Balla Gaye numéro 2 examen bu mu mas a def dafa admet. Boy Niang numéro 2 ñaari examen yi mu def yëpp admet wul. Man dama bëgg booy wax ndaanaan nga, buñ la dajaleeg ndaanaan nga dindi ndaanaanam teg ko ci sa kaw ndaanaan.
Wallaay ndeysaan.
Dama bëgg booy wax ndaanaan nga, yow booy wax ndaanaan nga, buñ la joxee ndaanaan jëlal ndaanaanam nga teg ko ci sa kaw ndaanaan.
Mercedes looy retaan.
Fadam.
Waaw.
Boy Niang numéro 2 dañuy bërxe ñett mu ni nan may jox Lac de Guiers. Lac de Guiers géré ko jël ci moom ndam. Ñu bërxe ñett mu ni xale laa, Lac de Guiers daa naxaree bëree. Nañ ma jox ki ñuy wax ni daa mën a xeex, gudd na rëy na. Ma wane sama bopp, wan ni leen maay adversaire u Balla Gaye. Na ko Balla Gaye defoon laa koy def.